Man li ma lay ñaan rek, doom.
Waaw.
Mooy nga mën a endosser, mën a encaisser.
Elle n'est pas obligée, hein.
Ah.
Ah, pourquoi elle n'est pas obligée?
Si, elle est obligée.
C'est parce que amuloo wujju moom moo tax. Sa place ngay défendre. Bàyyi ma ak moom.
Ah, d'accord.
Muñal.
Waaw, d'accord nag.
Mais kii la mën a ràngu ba war naa ko mën a bañ a ràngu, papa.
Dama lay laaj ndax am naa droit en tant que doom ne la Fall damaa bëgg sama borom kër, bëgguma ko partager. Am naa ci droit wala amu ci
Waaw.
Ah, doo bokk.
Ni la papa, waxuma la doo bokk, mais am naa droit nopp sama jëkkër.
Mën nga xëy. Mën nga xëy mbéj.
Du ma ko bëgg partager.
Non, li Sophie di supporter.
Mais loolu raison la.
Bokkul ak li Fatou
C'est pas pareil, ah, yaatu dënn la. Am na jigéen yoo xam ne mën nañu nangu wujju.
Y a des gens qui
D'autres dañuy nopp seen boo ma ne muñal.
Waaw.
Ma ne la man sa doom papa dama bëgg sama borom kër.
Am na ñoo xam ne ci lañ leen
Man biir na ma ne bu aayejee ba muy ñibbi du ma nelaw.
Waaw.
Yow sama papa nga.
Waaw.
Loo ma ne diine may na ma. Non.
Waaw, léegi yow.
Su ma ko takkalee tak bu xasee ba dugg si. Damaa war a sëy. Déggoo ma de, Prospère. Man fi ngeen di waxee ak fi may waxee du benn.
Waaw, léegi nañ ko
Waaw, léegi.
Waaw, laissez-moi terminer.
Damay laajte rek man.
Waa, waxuma ne du ma bàyyi keneen mu ñëw. Dama ne.
Nga muñ.
Dama ne au moins am naa droit xamal sama borom kër que ne dama koo bëgg ba mënuma ko partager.
Waaw. Góor doon ko
Jigéen ñi yamuñu en fait.
Waaw, mais
Waaw, léegi am na ku doon wax tout à l'heure de Yaa Khadija. Yaa Khadija, il faudra ñu bàyyi am na tout à l'heure. Yaa Khadija ba mu làqoo la suñu la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam denc soxna. Loo yaa ngi fi ba mu làqoo. Dama dégg mu ne nañu muñ ni Yaa Khadija ba mu làqoo. Dañu fi toog mais dañuy jàng suñu diine, xam nañ ko bu baax. Ce n'est dafa nekk ay femmes vertueuses yoo xam ne dañ leen di jox exemple, mais bu ñu leen di jox comme exemple nañ ko def ci contexte actuel bi.
Léegi papa. Papa, pourquoi nga bëgg a Vito, maa ngi ñëw, pourquoi nga bëgg a compliqué?
Non, loolu xaw ma ko.
Sophie lu mu wax, non, attends, Sophie lu mu wax c'est ça.
Damaa bëgg mu muñ.
C'est-à-dire man soo ma mbéjee, ah, man soo ma mbéjee mbéj Sophie.
D'accord Waaw.
Amaana kenn ci am na koo xam ne supporté wul mbéj bi ba mën na la ko delloo.
Ressenti yi bokkul. Exactement, papa.
Am na keneen koo xam ne da koy supporté. Y a des nit yi dañoo bëri te wuute.
Maanaam ay degré la.
Waaw, ay degré la. Te noonu la amee góor yoo xam ne, papa, déggoo ma ne la takkuñu deuxième femme parce que xamuñu ni ñuy def seen aawo.
Man damaa bëgg Man li ma bëgg mooy nit ku muñ laa bëgg.
C'est pas parce qu'ils sont faibles. D'accord naa ak yow.
Waa léegi papa, yow xam nga lan laa mënta digérer.
Adduna da ngay
Waa, nga muñ loo ma taxul dinaa la wax li nekk ci man.
Yow da ngay bëgg sénégalais yi ñooy bëgg nga muñ fii.
Waaw.
Bàyyi fee.
Ay.
Muñ fii bàyyi fee te nee nañ jabar boo koy takk da nga koy mën a dundal.
Ay waay, ku muñ waay. Waaw.
Am na ñoo xam ne ñu ngi muñ muñ xiif ci kër.
Doo kii jooyul ab dundu.
Déglu ma rek, papa.
Ki jooyul dundu de.
Da nga ko war a solal yére. Da nga ko war a woo.
Mais Sophie, yaa ngi sol yaa ngi sol yére.
Am na ñoo xam ne seen jëkkër Papa, déglu ma rek. Je parle pas de moi.
Su dem ba indee keneen wàññiwul dara.
Man waxuma ci man, papa, bàyyi débat bi du man. Bàyyi débat mu nekk ci jàmm.
Nangu woo loolu.
Nga nekk koo xam ne sa jëkkër du la jëndal yére te pourtant yaa ngi sëy sëy bu rafet. Soo génnee sañ sa kenn du xam sa jëkkër defal na la woon defalu la.
Waaw.
Am ñoo xam ñu ngi muñ xiif.
Waaw.
Am ñuy muñ tële.
Waaw.
Am ñuy muñ leneen ak leneen.
Waaw.
Père bu ñëwee ne par exemple tële bu la neexee. Yow sànq nee nga bu la neexee nga ba fa sa jëkkër parce que mënuloo dara.
Waaw.
C'est-à-dire peut-être yaa ngi xalaat finalité bi, progéniture bi, yaa ngi xalaat am doom, yaa ngi xalaat leneen ak leneen.
Waaw.
Kii jëkkëram wutal na ko wujj.
Waaw.
Supporté wu ko.
Waaw.
Balaa xaru di ci am.
Waaw.
Balaa muy ñëw nga koy soodee, déglu ma rek.
D'accord ma.
Déglu rek.
Safia,
Balaa muy ñëw nga koy, maa ngi ñëw, am nga ci droit.
Conséquence am na.
Balaa muy ñëw nga koy soode.
Yow bàyyi
Wala ngay tiim man am naa tey gis naa de non, am nañu ko fii def, papa, am na ñuy tiim seen wujj soode ko.
Am na ñu ko
ñuy tiim seen borom kër soode ko parce que dañoo bañ wujjee.
Waa léegi Baax na, waaw.
Il y a beaucoup de dégâts.
Donc dégâts yooyu yëpp balaa nga koy def en tant que personne xam ne lii mënoo ko supporter.
Waa léegi baax na, waaw. Dégâts. Ban dégâts?
Mais vaut mieux que nga dem. Doo lor kenn, doo rey kenn, doo am benn bàkkaar.
Et aussi bien noonu la la góor di labatee, Prospère, pour nga nekk deuxième femme nga ni carrément doo fekk ji.
D'accord.
Maanaam ça dépend de profil lu jigéen, waxuñu pour à titre personnel. Xam nga gàtt xel, may ma Prospère, il faut que ma daane sama point. Gàtt xel, Gàtt xel waa weesuwul que les gens di débattre ñu koy personnaliser.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Par exemple man personnellement. Waaw.
Waaw, am nañu ci xaru di.
Mu ne xaru.
Waaw, bien sûr, man personnellement.
Mu ne xaru.
Waxuma ne attanuma wujju de.
Sophie mii boo ko taxalee wujju day xaru.
Waxuma attanuma ko, waxuma ne attanuma wujju.
Yow nga xaru.
Papa.
Yow nga jël ak
Papa, lu raw naan doom lay def. Papa, lu raw naan doom lay def. Doom nit ñi yamuñu. Mais waxuma ne attanuma ko. Bon, blague à part, waxuma ne attanuma ko. Soo ma ko takkalee, mën naa toog sëy sama sëy, du ma tas sama sëy ngir jigéen.
Yow kay ñemewoo.
Waa léegi déglu ma nag.
Yow kay da Li nu wax Yow.
Mais am naa droit ne du ma bokk sama borom kër parce que dama koo bëgg.
Ragal bi. Ragal bi.
Am naa ci droit.
En plus nit ñi ci seen passé des mooy tax lu bëri bëri
Noonu la. Pas parce que ay bañ pas parce que ay bañ wujju wala wërsëg de, damaa nopp sama borom kër, am naa droit yàlla
D'accord, Papa Lo ñëwal, maa ngi ñëw ci yow Vito. Papa Lo, ayca.
Nga ne lan yow?
Papa Lo Dégg lépp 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 lépp.
Vito, s'il te plaît, Vito, maa ngi ñëw ci yow Vito, s'il te plaît.
Yow góoru benn jabar.
Xam nga débat bi.
Papa Lo.
Comme ni ngay wax.
Góoru benn jabar.
Non.
Papa Lo daay wax fi loo xam ne boo demee sa kër doo am problème de.
Dama ne ndax góoru benn jabar nga.
Waaw, man de fi mu ne moom, benn bi ma am benn la, ñaar la, ñett la, ñeent la. Léegi avancé.
Waxoo.
Benn bi ma am benn la, ñaar la, ñett la, ñeent la.
Télé, la magie de la télévision.
Non, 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 sama Sénéba rek.
Ah. mët na la aawo.
Moom benn Ñaareel, Soo paree ma tegaat ci moom ban.
la magie de la télévision.
Xale yi lu leen daal?
Man kay kii ba yem xale kii.
Day ñibbi.
Papa nee na xale yi dañoo tapet.
Non, Moom père, après dinaa la woon sax yi may def sama snap ak yooyu.
Day ñibbi.
Lay wax.
Après ngay xool. Bon.
Laa ilaaha.
Si noonu la, foofu laa toll man.
Foo toll nga ni?
Foofu laa ne sama Sénéba. Benn la, ñaar la, ñett la, ñeent la. Su ma paree ma tegaat ci moom.
Déggoo, nee na benn bi mu yor benn la.
Ñaar la.
Boo xam ne wecceeku na.
Ñeent yi.
Ñeent, waaw.
Waaw, bu ko neexee.
Ok, foofu laa toll.
Waaw, d'accord.
Foofu laa toll.
Xale yi ñu loobante.
C'est-à-dire débat bi buñ ko concentré rek ci trahison ci diggante sëy yi rek. Grand bi am na fu mu duggoon fu am importance.
Wutal gune yi doom bàyyi.
Sànq Débat bi dem na loolu. Mais dafa dafa dikkaat lool ci sama xel.
Gune yi dañoo war a am doom baay.
De manière générale, ah, trahison. De manière générale. Xam nga yaa ngi siy wax léegi ba tudd daanaka jege ay njiit, da nga koo bàyyi tuuti. Man nag damay jaar si digg
Ñoo bokkal baay am papa.
Waaw.
Ñoo bokkal baay, am nga ko?
Am naa ko, mais benn lañ yor ñoom ñëpp.
Ah.
Waaw.
Yéen a bokk baay.
Waaw, ñoo bokk papa, benn lañ yor ñoom ñëpp. Ñun association benn jabar, ñun ñu bokk papa ak ndey ak baay, benn lañ ne fi mu ne.
Ñaw.
Foofu lañ nekk, benn lañ.
Bennoo bokk muñ.
Bennoo bokk muñ. Ñun dañuy muñ, benn lañ yor. Waa si lañ nekk. Te benn bu neex la.
Nay déet, di waxal lu la ne engagé rek yow.
Yéen moom ay doyen ngeen.
Yow da nga mën a xam neexaay ñaar.
Waaw, moo tax benn bi moom neex na de, grand.
benn nga Waaw, yow da nga mën a xam neexaay ñaar.
Après nga dugal ma si ruq teg ma.
Déet déet, bu ma dugalal fenn, sa jabar rek lay dégg de.
Waaw, mais après da nga may wax rek.
Da ba jabar rek lay dégg.
Dama siy dégg rek, mais jëfewuma say conseil, jëluma.
Ah.
Conseil père Waaw, léegi kon jëlal ak seen
Lu ma lay dugalal si ruq bon. Ah, moo gën, waxal loo xam ne sama rak nga tagalu nii.
Man daal Grand. Xam nga toog ba timis jot ngay xuloo moom.
Barki Rasulullah.
Góor dëgg moo koy ñeme. Góor dëgg mooy nekk ba nu taaj ab reer ba reer ba pare ba reer bi sutti ba commencé teg ataaya, aw ay am nga nangoo dékku ay wi, nangu koo sànjaafu. Am na ci góor ñu bari ñoo xam ne foofa soo leen foo ci ay dunu nangu.
Père, jamonoy tàngoor lañ nekk de.
Yow gone nga, du ma wax ak yow.
Ah papa, Après timis.
Yéen gone ah.
Jamonoy tàngoor lañ nekk de.
Ah, soo liggéey xamoo lii xew.
Après timis.
Ki xamul li may wax.
Jamonoy tàngoor léegi. De manière générale, li nga wax léegi nii, du si kër yi wala couple yi wala relation yi.
Waaw.
Sawaay doon na ko wax léegi, gis nga société bu feebar. Alxuraan sax wax nañu ko. C'est-à-dire société bi ñu am, noonu la suñ kilifa yi mel.
Ah.
Waaw, man maa ko wax, man Pablo. Société bi ñu am Sénégal, moom la suñ kilifa yi mel.
Noonu la suñu kilifa.
Waaw, des fois nga gis ku toog si télé wala rajo di wax nguur gi nii nangam sangam, moo yées nguur gi. Moom lu mu def pour nguur gi, lu mu def pour réew mi? Moom moomu toog di wax naan réew mi, nguur gi, kilifa yi, moom boo ko toppee ba topp ko, moom moo yàq réew mi.
Ah, kay ŋàññikat yi.
Ŋàññikat bi moom moo yàq réew mi. Jamono ju ne, société bu ne nuñ mel, Yàlla buur boobu la leen di jox, kilifa yooyu lañ leen di jox. Kenn ku ne li ngay wax sa bopp, atte ko, li ngay atte si maanaam kilifa yi, atte ko sa bopp. Muy fenante bi, warante bi. Xoolal, xëyal suba ba ngoon jot, nekk si sa Facebook wala Instagram wala sa Twitter wala maanaam yu mel noonu.
Réseaux sociaux yi.
Maanaam audio yi jàmbur nga fay gis, vidéo yi jàmbur, Photo yi jàmbur.
Yaramu jàmbur. Maa la wax li.
Sëyub jàmbur. Xa diw franc-maçon la, diw sàcc la, diw góor jigéen la. Lu gën a rëy loolu c'est ñi koy def, c'est-à-dire ñoo waxal say mbir la ñu weer ko. Lu gën a rëy loolu si trahison am na.
Maara day
Man maa la inspiré quoi.
Waaw.
Maara day tali.
Man maa lay samay inspiré, samay xam.
Moom laa dikk nii quoi. Dama toog ba si yàgg ma ne débat bi da nga ko forme bi nga ko jëlee woon dafa baax ba nga xamante ni ñu jekk-jekk rek bëgg koo baraake si sëy bi. C'est-à-dire li nekk si société bi moo nekk si sëy yi, moo nekk si pouvoir bi, moo nekk si kilifa yi, moo nekk si ñëpp. Valable pour ñun ñëpp. Parce que li nekk si mbedd bi, ñun noonu la ñuy sëyee suñ biir kër yi. Fen suñ jabar yi, wor leen, def lii.
Bul maas nun gi de.
Non, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Bul maas nun gi.
Waaw, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Bul maas nun gi.
Waaw, déggoo li ma la.
Nangul nañ la sa benn jabar, kon kay bul wax ñun.
Mais dama xam nga bu may wax léegi, man bu may wax exemple bi may joxe, il faut que nga am foo téye pour wax.
Am na ñoo xam ne.
Waaw, moo tax noonu laa waxee, dama ne am na ñoo ñun.
Eh waay, continuer nga bàyyi.
Bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Bàyyi ñun.
Fi nga ko jàpp, papa, fu baax la.
Wóor na Serigne Touba, bu ñëpp amoon yemoon am ñu gedd seen cër. Père, te li ma lay wax yaa ko gën a xam, réalité la yu ñuy dund si suñ biir, di ko dund si suñuy xarit, nangam sàngam, tuxal audio yi jàmbur yi. Am na ñoo xamante ni groupe WhatsApp bi lu ñu fiy nekkee lépp, duñ dugal vocal, duñ kii, jël audio yi jàmbur yóbbu kee. Looloo gën a garaaw trahison boobu. Ñooñu dañ leen a war a rey.
Déet.
Man maa ko wax. Ndax am na loo xamante ni boo tollee si détruire nit ki, am na ñoo xamante ni tey dañ leen a détruire si ay audio wala ay photo. Ñi def loolu dañ leen a war a rey.
Yàq àdduna.
Barki Seydina Mohamed, ñi def loolu dañ leen a war a rey. Am na ñoo xamante ni tas nañ ay njaboot, tas ay sëy, yàq ay diggante si ay tuxal ay audio fii, def yooyu noonu, dañ leen a war a rey. Te ñu ngi si suñ biir société bi.
Te loolu par méchanceté la koy nit yi di defee wala bëgg vengeance wala genre, parce que là à chaque fois day am lu leen animé, xanaa du ñu ñëw rek bëgg rek di détruire vie wu nit.
Am na ñoo xamante ni biñ koy jëf si yow, mosoo siq ak ñoom dara, xamuñu la, xamuñu la. Loolu dugal ko si trahison, sëñ bi, dugal ko si société bi, sëñ bi.
Nee nañ paaka bi lay rendi.
Sa waaye koy daas jox sa noonu.
Sa waaye koy daas, waaw.
Sëñ bi, am na ñoo xamante ni boo toogoon reetaan ak sa jëkkër, seen xol yi bon, buñ sañoon nga am fukki wujju, tas nga dee, yaa xam foo xam jëmal seen yoon nekku si jaxase.
Père.
Waaw.
Sëñ bi.
Déggal li kii wax.
Yooyu moo fi am si biir si ñoo ngi suñ biir société bi.
Loolu am na.
Moo xew si suñ biir kër yi, moo xew si suñ société yi, moo xew si suñ entreprise yi, moo xew si suñu kilifa yi ñu jiite, moo xew fépp. Te da ngay gis benn waaye toog di ko, c'est-à-dire ki yow li nga ñun li ñu doon di ko comploter yi nekk suñ biir, jaxasoo gi, warante gi, fenante gi, sàccante gi, warante gi moo nekk si kaw. De manière générale, ñi ma ko mën a war a wax, moo xew sa kaw, moo xew si ñu ñu jiite, ah, si ñi ma ko war a wax bokk. Mais li may wax mën naa doon wax bi du neex, mais ñun ñëpp a ko xam. Maanaam réalité la, loo luñ mën a teg baaraam, loo mën a dem ne lii la. Nga xam ne moo nekk si grand place yi, moo nekk si kër yi, moo nekk nangam. Maanaam dëgg la, ndax dafa
En général, société sénégalaise moom moo bëggul ku nekk ci jàmm wala ku heureux di ko wane.
Nga baal ma Naa fekk fi ëpp.
Li tubaab naan on vit mieux caché. Te non pas mag yi sax dañ koy wax, c'est-à-dire du lépp la ñuy fësal. Te ñun sénégalais yi dañu dem ba réseaux sociaux yi dañu dominer. Dañu dominer comment? Li nga ndékki mën nañ koo xam, li nga reeree mën nañ ko xam, soo amee mën nañ ko xam, boo ñàkkee mën nañ ko xam. Sa vie de couple sax mën nañ ko xam à travers les réseaux sociaux. Donc am na ci ñoo xam ne, comme tu dis, te papa nee na nit yëpp am nañ xolu kiñaan, ku ci nekk ci ñun.
Day yeewu rek.
Ku ci nekk ci ñun dafay am ku nekk sa bos nag, degré bu muy yam ak fu muy yeewoo.
Sang bu tedd bi moo njëkk a taxaw.
Saa yi nag nga mel neen dañuy tege ne ñoom mën nañu dara ci sa vie.
Sang bu tedd bi, Pape, doguma la, moo njëkk a taxaw, mbooloo mépp wër ko, mu toog ba sax daal ne cëy. Nit koo gis ci àdduna rek am nga ayib, ayibu xol.
Am nga àndandoo.
Waaja ëlbatiku ne ko ba ci yow. Min ne yow yaay gën di mindeef. Mu ne dënn ba ci ak daa ko ne waaw. Waaye nag doon ma koo sikkil ba mu set ni ak dégg.
Kon xam nga walaa na pour ñun ñëpp.
Waaw.
Li ma la doon wax rek, pour ñaata nit tey ñoo yor seen réseaux sociaux wala seen site internet def ko seen poche, muy kenn nit kase. Yor sa site internet, maanaam mu nekk ci sa poche di sa téléphone, yow kase la, yow rek yaay site internet bi. Maanaam créé woo benn emploi, maanaam toog bind lu la neex si ku la si kum neex. Diw góor jigéen la, diw franc-maçon la, diw sàcc la, diw day cagatu, sa yë di tas nangam sàngam, ñu teg ko si maanaam ak warante, jaay kii information, sama information kii jël ko jaay ko kii, kii workee si maanaam comme ni ko père doon waxee, de manière générale lépp rek si poète àdduna lañ ko teg, maanaam alal ak confort ak luñ mën a gis quoi. Buñ si doon wax fii ba suba duñ fi jógee, te loolu moo nekk suñ biir kër yi.
C'est vrai.
Kum neex ak kum naqari, moo nekk si kaw entreprise yi, moo nekk si mbedd mi, moo nekk si suñ digganteeg suñ nit yi, suñ kii yi, di wane ne bëggante nañ te bëggante wuñ suñ biir. Di wane ne yéenente nañ te yéenente wuñ.
Loolu Pape Loolu Pape fépp la.
D'accord Papa Lo, léegi papa. Waaw, demal demal laata may ñëw ci laaj.
Ba ci milieu journalisme, ba ci milieu média journalisme. Nit dina xam ci nit dara, di am journaliste, xam ne moom su ko defee musiba am, mu ëlbatiku wax keneen mu def ko wala keneen mu bind ko.
Papa, boobu damay ñëw ci boobu rek, gis nga papa.
Wala nit taxaw di am journaliste, ëlbatiku bërëb ba muy liggéey, su sañoon sax lépp ëlbatiku ko.
Loolu bon la, bon la. Ñu ngi ci trahison, ñu ngi ci trahison. Ñu ñëw ci benn point, question yu ma jot venant ci xale yu jigéen yi, parce que jot naa ci ñaar, ñett ba ñeent. C'est-à-dire nee nañu ñu teg suñu loxo ci ñi nga xam ne, parce que dañu toll ci société bi foo xam ne jigéen ñi bëri ñi nga xam ne toll nañ ci âge bi sëy la ñu bëgg, se marier. Dañuy génn ak ay nit nag yoo xam ne mën nañ génn 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, jëm 10 ans sax. Nga xëy ñu ne takk na Sophie.